Képp koo xamante ni doomu aadama nga, moo xam gëmoon nga yonente bi alayhi salaam, moo xam gëmuloo ko, yonente bi defal na la loo xam ne mënaloo ko sa bopp, féete na la foo xam ne it mënoo fa féete sa bopp, lebal na la it bor boo xam ne mënoo ko ka fay jamais. Su ma ko bëggoon a décrire alayhi salaam, damay àbb tuuti description bi nga xam ne moom la ko Uways joxoon. Dafa waxoon ni inni atasawaruhu nuuran yamlaul afaq. Mooy su may imaginer rasulullahi, damay gis na leer la gu daj goo xam ne dafa couvrir univers bi yëpp. Uways mooy ki nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na Omar ibnul Xataab ak Ali ibn Abi Talib ne leen moo gën ci taabiin yi, mooy génération bi topp ci seen ginnaaw. Di ngeen musa daje ak moom, Yamen lay jóge, nii ak nii la mel. Su ngeen dajee ak moom, na ngeen sàkku ci moom mu ñaanal leen bu ngeen ko manee. Omar ibnul Xataab ak Ali ibn Abi Talib toog nañ pendant 10 ans, chaque année bu aj jotee ñu defal benn invitation spéciale ñi nga xam ne ñoo jógee Yamen, di leen càmbar ndax dinañ gis ci seen biir Uways mi yonante bi waxoon. Ci 11e année bi la Yàlla def ñi ñu invité, bi ñu ñëwee, Omar ibnul Xataab laaj chef de délégation bi, parce que bi mu leen xoolee gisu ci Uways. Mu nekk ndax yéen ñii rek ngeen? Mu nekk waa ñun ñii rek lañu, kenn ci ñun rek moo manqué, mooy ki nga xam ni moom lañ embauché ngir mu gardeel ñu suñu géléem yi, mu ngi ci ginnaaw dëkk bi. Omar nekk ndax melul nii ak nii? Mu nekk yow dafa mel ni danga kaa xam de. Omar ne Ali ibn Abi Talib nañ dem, dafa mel ni sama waa ji ñëw na. Ñu ngi dem fekk ko mu toog, ñu ñëw nuyu ko, mu fay leen. Ñu nekk yow la kan? Mu ne leen man ab sàmm laa, waaye li ma indi ci dëkk bi samay njaatige ñoo ànd ak man, ñoom laay gardeel seeni gëléem, kilifay dëkk mi ñoo leen soxla. Ñu ne ko waxuñu loolu, noo tudd? Mu ne leen Abdullahi laa tudd. Ali ibn Abi Talib ne ko ñun xam nañ ni képp kuy dox ci kaw suuf jaamub Yàlla nga, mais tur wi la say waajur tuddee bi nga gënee àddina lañ soxla. Mu ne leen waaye yéen yéenay ñan ba tax ngeen may laaj li ngeen may laaj? Omar ne ko man la Omar ibnul Xataab, kii Ali ibn Abi Talib la. Mu ne bérét jóg daal ni Yàlla na suñu borom fay leen ngën di fay ci liggéey bu rafet bi ngeen di defal islaam, yow jiital jullit ñi ak yow gorob yonent bi alayhi salaam. Omar ne ko nan ngay imaginer rasulullahi? Mu nekk atasawaruhu nuuran yamlaul afaq. Su ma koy imaginer day nekk leer bu daj boo xam ne dafa couvrir univers bi yëpp. Omar ne ko ñaanal ma. Mu ne ko man sama ñaan duma ko personnaliser, su may ñaan damay généraliser. Mu ne ko loo may dénk ci lu may delloo ci sama borom? Mu nekk ñetti mbir kese. Bu njëkk bi mooy yërmande Yàlla suñu borom, boo ko soxlaa jéem ko amee ci def li mu sàkku ci yow. Merum Yàlla suñu borom it boo bañee mu dal la, da nga koy moytoo sori li la suñu borom tere. Troisième élément bi mooy fexeel ba buumu yaakaar bi dox sa diggante ak sa borom bu musa dagg. Omar ne ko ndax doo ñu dimbali nga toog ak ñun quelques jours? Mu ne leen déedéet, damay dem Kuufa. Omar ne ko léegi bàyyil ma bind gouverneur bi lettre bu la jiitu, comme ça boo demee mu accueillir la. Mu ne ko non, c'est pas la peine, man chaque fois damay préférer di nekk ci ñi nga xam ni nit ñi teguñu leen fenn ngir seen ak ñàkk. Ñooñu lay préférer chaque fois di nekk ak ñoom. Leer googu nga xam ni moom la Uways wax ni mooy leeru rasulullahi, moom la sama maam Maodo wax ni ci wasilatul muna ne ay leer ak a wër ba couvrir réalité moom rasulullahi ba kenn mënu ko xam. Waaw, mu wax ni nuurun axaata bihi l anwaaru xaajibatan an il xaqiqati kulla al xalqi yallahu. Leer la goo xam ne moom leeru rasulullahi ay leer ak a wër, leer yooyu ay leer ñoo leen wër ba couvrir réalité am ba kenn mënul xam jëmu jooju lu mu doon. Li tax leer googu am pouvoir bu toll noonu aussi, mu ne parce que ci leeru borom bi la jóge. Nuurun minan nuuri qad awdaatahu xikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi yallaahu. Mu nekk leer la goo xam ne ci leeru Yàlla suñu borom la jóge. Suñu borom dëxëñ ci ay mbóot ak i secret yoo xam ne moo fees dell di inondé ba li doomu aadama yi di am ci mbaax ak xéewal du dara lu dul luy inondé ci ndabuk leer googu nga xam ne suñu borom moo ko feesal, muy rasulullahi alayhi salaam. Noonu mu féetee nit ñëpp ci àddina foo xam ne mënuñu faa féete seen bopp, noonu la nee ne taxawu ëllëg yowmal xiyaam, keroog bu suñu borom dekkalee jaam ñi, boole mere leen ak jëppi leen, ñuy taxaw taxawaay bu yàgg boobu ba tax ñuy tuddee bés bi bésub taxawaay, suñu borom du leen faale, du leen àtte. Te taxawaay gënu la metti taxaw di xaar verdict boo xam ni xamoo nu muy demee. Ñaari kër fi ne, fenn rek laa mën a dugg, ban lay doon xaw ma. Téere mooy ñëw Ban ci samay ñaari loxo laa koy jëlee? Bu dee ndijoor texe la, bu dee càmmoñ torox tànge la, te egsee gul. Nga war a taxaw taxawaay bu mel noonu pendant des années. Ki nga xam ne décision bi ci moom lay dellu deful dara. Ba pare kenn amul audace wax ak Yàlla suñu borom. Li ma bëgg a expliquer mooy yonent bi nan la féetee ñëpp fépp. Moo xam gëm nga ko wala gëmuloo ko, parce que mooy saaxibu shafaatil kubra. Keroog même ñi ko gëmul woon bëggoon nañ ko def intervention, suñu borom àtte jaam ñi. Keroog benn groupe de personnes la suñu borom di dogal ñuy wër ulul azmi minar rusul. Kun dem ci moom ne ka ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax ak sa yërmande, suñu borom xam nañ fi mu la teg, dañoo bëgg nga ñaan ko mu dimbali ñu àtte jaam ñi. Kuy dem ci ñoom aljana dem aljana, kuy dem sawara dem sawara, parce que pang mi metti na te taxawaay bi yàgg na. Ci suñu maam Aadama lañ jëkkee. Mu ne leen li ngeen wax am na, suñu borom mën la jëkk a bind, ku fi taxaw fii maay maamam. Waaye nag bi ma bindee aljana la ma dugal, ne ma lu fi nekk dagan na la, lenn rek laa la tere bu ko laal, mooy garab gi. May sob ba laal ko ba mu mere ma ba génn ma aljana. Te tey dafa mer mer wu rëy woo xam ni damay ragal ni su ma waxeek moom dina fàttaleeku bàkkaar boobu ma defoon ba meram mi mu suppi mag. Dem leen seeti keneen. Ñu dem ci Seyduna Ibrahim wax ak moom, mu ne leen li ngeen wax am na, waaye li ma jaaxal mooy dama musa wax lu amul. Te suñu borom bëggul loolu. Te mooy ba mu daanelee xërëm ya, jël sémmiñ bi wekk ko ci xërëm bu mag bi. Bi gaa yi ñëwee ne kan moo def lii suñuy xërëm, ñu ne xañ na Ibrahim la, parce que daan leen tudd. Ñu woo ko nekk lii kan moo ko def, mun leen xërëm bu mag bi moo ko def, laaj leen ko. Ñu ne ko nu ñuy laajee ku mënu la wax, mu ne yéen nu ngeen di jaamoo ku mën la wax. Wax jooju mu waxoon mu uuteeg réalité bi am la ni mus naa wax lu amul, te damay ragal tey suñu boroom su ma waxee ak moom mu fàttaleeku loolu ba suppi ma meram mi, dem leen seeti keneen. Ñu dem ci Seyduna Moussa wax ko même chose, mu ne leen man li ma jaaxal mooy damaa musa rey nit, te deret dafa sacré, te rey boobu defu ko woon ak intention. Ñaari nit yu mu doon àtte la, doone yonent xajul ci nit, kenn ki jaar ci loxoom génn àddina, te suñu borom xamal naka ni jéggal naa la. Mais mu ne leen damay ragal tey wax ak borom bi mu fàttaleeku
ñoom ñëpp am leen lu leen gàllankoor.
Ñu ñëw ci sama turandoo Seydina Isa, moom la yonent bi alayhi salaam ni tuddul bàkkaar bi ñu waxee ak moom, mais dañu leen loolu nekkul ci sama loxo. Kenn kese moo am audace wax ak borom bi tey, te mooy saaxibu shafaatil kubra Muhammad Rasulullah Ñu ne ko suñu xol, suñu xel dafa génnoon ci moom.
sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu borom moo génn seen xel ci moom ngir xamal leen dayoom. Li gaa yi télé moo koy man. Ñu fekk ko ci bërëb bi mu ne ñu koy teral, ñu wax ak moom, mu wàcc jël jëwam bu tedd bi teg ko ci suuf, wax ak Yàlla nekk yaa zal izzati wal jabarut, yow borom kàttan gi, yow borom màggaay gi, ñu ngi toroxlu sa kanam di la ñaan ci sa mbaax ak sa yërmande nga dimbali ñu àtte jaam ñi, kuy dem ci ñoom aljana dem aljana, kuy dem ci ñoom sawara dem sawara, parce que taxawaay bi yàgg na te pang mi metti na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu borom nekk yëkkatil sa bopp, yaa ngi may màggal te man màggal ma jaamu ma la, te fii duma accepté ku ma fi jaamu. Lu ma waaye jaamuwul woon démb perte nag. Al yawma xisaabun bilaa amal, ni démb nekkee woon amalun bilaa xisaab. Ne nañ indi aljana mu jege si, nañ indi sawara mu jege si. Yonent bi nee na keroog bu sawara jege see ba seen mbindeef yi dina yuuxu yuuxu boo xam ne bu ko defee képp kuy malak muqarrab wala ngay nabi mursal, muy malaaka bu jege borom bi wala prophète envoyé, di nga tiit ba ni Yàlla nafsi nafsi, Yàlla maa ngi lay ñaan man sama bakkenu bopp dimbali ma ba ma sauvé. Keroog yonent biñ teroon su jot day rotaat ci suuf, tegaat jëwam bi ci kaw suuf ne Yàlla ummati ummati, Yàlla maa ngi lay ñaan sama xeet, sama xeet na ñëpp sauvé. Démb doon naa souffrir, mais am na loo ma digoon, daa nga ma defalee wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, bés dina jot dinaa la def ba nga kontaan. Yàlla tey duma kontaan fekk kenn ci sama xeet nekk na ci biir sawara si. Suñu borom ne ko jógal, ishfantu shafa, maa la digoon loo xam ne tey dinaa la ko jox. Moo tax ma wax ni képp kuy doomu aadama gëm nga rasulullahi wala gëmuloo ko, defal na loo xam ne mënaloo ko sa bopp. Moo tax ku mel noonu yaakaar naa bisub juddoom mat naa màggal, bisub juddoom mën naa sargal. Man damaa bokk ci ñi gëm ni seul anniversaire yonent bi alayhi salaam kese moo mën a nekk anniversaire bu joyeux.
Sallallahu alayhi wa sallam.